Nii seeni borom dinañ ci ñëw, mais man am naa lu ma ciy wax. Le rôle de l'extrémisme du ñun defe def ci ñun defe naa depuis 2010 fii la ñu tàmbalee, tudd nañ fay dëkk, duñ ci ñëw. Donc atatarruf ñaar moo am: terrorisme ak extrémisme giñ te bokkuñ. Lële al amnul fikri, la sécurité intellectuelle moo ne fële, parce que muy usine ba ñuy togge xalaat yi. Moo tax xalaat bu rek te dëgërul, lu ne mën na faa dëgër. Moo tax dañu war a sécuriser nit ki. Te loolu nag, bu ñu nee sécuriser nit ki, xam ak xamle ak yar ëpp benn lay mottali la nag muy al irhab. Terrorisme mooy la partie pratique B, c'est la théorie, parce que fële la ñuy tabaxe nit ñi, fa lañ leen di endoctriner, fa lañ di nangame nangame nangam. La ca des nag fee nag fa ngay pratiquer la nga yor. Kon li ciy mën a dégg rek, nanu fexe ba defar nit ñi, mais ci jaaral leen ci wàllu yar. Seydina Limaamu mi ngi bi waral bis bi dafa wax bu am solo bu mu wax. Bu ngeen demee ci xutbaam di nga dégg usikum bil iyal, dégg njaboot gi ba na mu teere ñu wax ko. Lam addibna walam yuallimna mun shay'an min kitabillah. Te li ñuy génn ci li war a am. La cellule familiale am na ci solo lool. C'est l'État et la ak leneen. Donc fii jamono tollu tey, ñoom bi xal bi njaboot gi di xalaat te guddi nit ñi dañu di sonal rek. Am loo xamante ni da nga koy bàyyi ni bo spécialiste yi daan ci wax ak ñeneen yore nag ca wàllu nguur ak ñuy sécuriser ak nanu xam ñoo. Mais li wóor, ku ci nekk dafa war a jël responsabilité ci nangamam balaa ñu lay këf këf li nga yor. Te loolu nag li la koy nit ki na am diineem ba pare, mais am ouverture. Kon li ñuy wax la sécurité intellectuelle, balaa ngay ñëw ci loolu, nañu defar nit ñi ci seen bopp ba pare, wax leen. Bu dee ci waaraate nga waar leen, parce que problème bi am léegi, ki lay waar waaruwul, ki la bëgg a xamal bu xamul nag. Donc loolu lépp ñu bàyyi ñaar ñu ci al ab yi. Deful ci sa biir mën ngaa rey ñi nag. War mu kese teew kese yorul. Ngeen xoolee rabbi ca haza mu ni baladan amin warsuq ahlahu min ñaan na sécurité baat Yàlla. Ñaar ñooñu rekk ñooy mun a Société équilibrée et xamante fu ci dañ koy jàngat càmm, ku ci ne fa sa xam-xam màccoo ñu war ka faa war a demee rek ya ni yow nga toog ci digg xéewal ga te doo ko gis. Ki am problème mu 1000 francs yow loolu ref yóbbu. Nafaani maali Abi Bakar bi alal ju ma gën a jariñ lu dul Abu Bakar. Kon ngeen xam ni li Sëriñ Ablaye mii, yàlla na Yàlla yokki leeram, daan wax naan gaa yi ñaan leen xaalis, wax la, mais ku tiim xale yi pauvreté, gàngal pauvreté mooy jël sa askan di def ci ñoom ay discours yoo xamante ni nit la. Malaaka yi nee nañu malaaka yi di dënti. Kon ba ñu xalaatee sunuy nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan ñaan ni muy daan ñaane koom ko, ni mu daan ñaane koom, noonu la daan ñaanet Yàlla may ko ragal Yàlla. Kon ñaar yépp la boole woon. Kon fi may tëj ci gàttal, gaa yi, li ëpp solo mooy al amalu saalih, jëf ju rafet moo war a mën a jur ay jeexital. Sunu boroom waaye sunu boroom du jël jëfu ku baax transféré ko jox ko keneen. Ab saalihan rabbuka bi saamili ko jëful. Xool leen ko ci yonent Yàlla Yusuf. Ku jëf te muy lu sell lu rafet war ngaa mën a yàgg. Innahu man yatihi man yati rabbuhu mujriman fa inna lahu jahannam la yamutu la bil hasana fa lahu asru amthaliha wa man jaa bi sayyi'atin fala yujza illa wa kon wa amilu hum xayrun. Dama bëgg ngeen xam ni lii ci gàtt lépp njaboot gi fii ma taxaw taxaw bi lañu bokk lool bokkat feet. Diine seetal sa bopp. Kon ñuy wax ni liy jàmm, liy teraanga, liy gaat nga, Yàlla ne doon lu baax. Xawma lu nu amul ci sunu réew, mais Yàlla dénk nañu ay nit ñu baax.
Yàlla may nañu ay kilifay diine yu baax. Waxuma la nag man ak nun, problème de génération la, waaye nanu am courage bu day ni ku ci ne nga war a mën a dunde sa citoyenneté. Bu làqu rek ci sa ginnaawi maam, toog fa di consommer la nu yor te doo produire. Amul bi ci des diine xam àdduna xam ñoom ñaar ñëpp it xam-xam. Foo nit ñi def loolu seen bopp. Kon communauté bi laa ni ci kii fi toog de Seydi Mouhamadul Mokhtar, moom it yàlla na Yàlla dëgëral ko, jàppale ko bu baax a baax a baax. Et benn génération la bu fi ne, yaakaar nañu ni ci mbaaxu Yàlla mag ñi li leen war def nañu ko, sunuy waajur li leen war def nañu ko ci ñun. Bi ñu waree sonn sonal nañu, bi ñu waree taxaw taxaw nañu. Toog nag di seet naan anu sama déedéet duñ ci fekk, ku ci ne na nekk sa bopp rek. Ñun foofu la ñu toll, di leen ñaanal Yàlla, di jël message bu nga xamante ni nag appel bii ñu jublu ci mbaaxug Yàlla na mu daan demee, dañ ko nangam, dañ ko partagé wu te mësuñu cee jóg ak réewum Sénégal ak sunu kilifa yu baax yi ak ci lépp nag. Fii ñu taxaw tey kii ci communauté bi, communauté bi du lu bokk ci ñiy toj di xotti tissu social u Sénégal. Dañuy bokk ci ñi nga xamee ne dañ koy taf laa ilaha illallah, manoo kaa yore te muy xaqiqatan ci yow, nga nekk ci ñàll yi di wax. Weesu nañu foofu, duñu yooyu. Kuy wax ak ñun téye développement. Lu fi waay mën a indi ak théorie boo mën a indi, gars yi xëyuñu gontu wi nangam bal yi ci mbedd mi rek. Kon li fiy génne bal yi di fi génne nangam nag mooy nañu fexe xeex la, xeexee xeex ndóol, fexe fi dugal richesse, xam-xam dugg, lépp dugg, te moytu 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 am jot gu la dul produire dara. Lii rek moom laa am di ko wax, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla defal nu tawfiix, di ñaan Yàlla macha Allahu, di feddali sama ngërëm ak sama cant. Ñi ngeen gis fii ñu ne sama ginnaaw, bu ngeen xoolee def ci archive lu yàgg, ñii rek ngeen fi daan gis. Kon nag leneen luy ñëw day mën a topp ci ñoom rek, ñu ànd ñun ñëpp liggéey. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam.
Mais ba wax ju rafet di dellu gannaaw, wax ju ñaaw dina ci kanam. Nañ séentu itam jëf yu ñaaw di gën a ne ci kanam, te lu ci bari ay roy dàq moo ñu ko andil, maanaam toppandoor koo xam ne bokk leen. Moo taxoon kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na dëgg bu yàgg bi mu doon dénkaane ne ar rajulu ala diini xalilihi fal yanzuril mar man yu xaalil. Roy dàq baaxul. Moo tax yonent bi ne woon na ngeen tànn ay àndandoo yu baax, parce que boo tànnee àndandoo yoo xamante ni bii neneen la ñu mel, bu yàggee da ngay mel ni ñoom. Lii poussé nit nag ci wax ju ëpp ak jëf ju ëpp dafa bari lool, waaye su ma doon énumérer li ma ci mën a tënk, nga xam ne mën naa yóbbaale lu bari. Bi nga xam ne mooy faagaagal réew yi tey mooy li ñuy wax al xuruur al qabali, continuer yeneen xuruur yi ñëw, maanaam naxu jàpp ne yow sa askan rek moo gën askan yépp, da ngay opprimer ñépp. Sa askan, sa cosaan, wala même li ñuy wax laxab. Laxab nag sëriñ bi daana wax ne mooy cër yi, maanaam yi ngay ràngoo. Mën nga cee dugal tam saw sant. Saw sant aussi mën nga ko féeteel kaw beneen sant bu mu doon nga féeteel ko suuf, mais bul koy male santu askan, jëlaaleel tam ndombal tànk bi ñu la takkal di la wax monsieur diw. Kooku laxab la, ndax saw tur la ñu bàyyi ràngal ko beneen tur, tax nga funki daal di xeeb nit ñi ba tax lu la neex wax, lu la neex def. Wala boog gurur shahwaani mooy naxu goo xam ne toppa sa bànneexu bakken moo la ci poussé, lu la neex wax, lu la neex def. Wala am na yoo xam ne itam problème mu bopp la, nañ ma jégal, mooy xel mu dese dina pousse nit mu extrême lool te du ko yëg sax ne xelam moo wàññeeku. Wala boog li ñuy wax ilhaadi yi, maanaam weddi rek moo la neex, maanaam weddi, bëggoo lu ñu jaare la ci yoon, dindi yëpp, tëral yëpp, nga bañ ci jaar, daf lay gënal jaar ci li ñu tëral. Léeg-léeg itam mooy indi li ñuy wax tamarrud, te mooy fetteerlu. Wala itam Nit ki naxu ci li mu gëm, xuruur aqdi, maanaam li mu gëm mu naxu ci ba ku gëmul li mu gëm rek du la baal dara ci wax ak jëf ju ñaaw. Dafa yóbbaale même diine. Boo jëlee diine ba pare nga ñëwaat ci diine, école yi nekk ci diine muy ay mazhab ak i turux, sa bos rek mooy dara, beneen bu mu doon du dara, ba lu la neex wax leen, lu la neex jëf leen. Wala li ñuy wax fikri yi muy pensée, maanaam ni ngay xalaatee, jàpp nga ne mooy xalaat intellectuel, ba moo tax sax ñeneen jàpp ne seen bopp intellectuel lañu, mais ku dul ñoom du intellectuel, maanaam xalaatam baaxul. Wala réer, nga defee na xam nga fekk xamuloo, mën naa tax nit ki di wax lu dul noonu, ëppal ci wala mu koy jëf. Wala ñàkk, pauvreté, nga xam ne dangaa dund ay métit yoo xamante ni bii amuloo, loolu def ci yow révolte ba say wax dootul rafet, say jëf dootul rafet. Diagnostic boobu nag bu ñu ko defee, ñu ne solution bi gis na ne éducation moo ci gën, maanaam kon nañu yaraat nit ñi pour changer li nekk ci moom, parce que yar loolu moo ko tax a jóg. Boo leen dee yar nag, wax fa dëgg Yàlla, mënoo leen a yar ci doctrine nit buy tëralal moroomu nitam, mais da nga leen di yar ci doctrine Yàlla muy tëralal ay jaamam, nga sukkandiku fa nag defal say loi pour yar nit ñi, parce que nit gëw ma ne mën naa yar moroom ji, ndax bànneexu bakket yi daf ciy jouer. Loolu tax islaam nag ci yaram li ko wuutale ak yaru ku dul jële ci diine ni nga yare mooy da ngay toppatoo. Am na ñoo xam ne seen yar matériel la laal, mais ruux bokk ci. Am ñeneen ñoo xam ne ruux la ñuy laal, mais matériel bokk ci, et cetera, et cetera. Islam nag li mu ràññi ko ci yar mooy li ñuy wax shumuliya. Islam dafa yar sa xel, yar sa yaram, yar sa jikko, yar sa wax, yar sa jëf, même sa zawxu, sa guu sax islam daf koy yar. Maanaam yow toujours sa guu li ngay gën a bëgg, islam daf la koy yaral ba doo bëgg lu baaxul. Dafay teg itam li ñuy wax ay mécanisme, maanaam pour nga yar, fi ngay jaar pour yar, islam daf la koy tëralal, te mu ngi koy jële ci Alxuraan, jële ko ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag moo tax comme pour ñu am solution dañuy dellu ci islam. Moo taxoon en tant que commission scientifique Ahlulaay, ginnaaw ba ñu waxtaanee kilifa yi ba pare, ñuy gëstu ci solution jamono, dañoo gis ne Seydina Limaamu Laay al Mahdi alayhi salaam mi feeñ ci aaxiru zaman te ñëwu fi ngir boppam, wootewul dara ngir boppam, ñun waxaluñ ko dara. Yonent bi moo bëgg la woon ne àddina mënul jeex lu dul ku ñuy wax Mahdi yu dee ñëw ci aaxiru zaman ànd ak Isa. Débat boobu ku ci bëgg a wax, demal seeta la yonent bi wax ci Mahdi yu, wax ko ci Isa. Ñuy wër ba kare ñuy gis ana Mahdi yu, ana Isa. Ñun nag jàpp nañ ci Mahdi yu ak Isa, ndax Mahdi bi mu ñëwee dafa waxoon ne nu ñu ànd wër, bu ñu gisee beneen Mahdi yu bu dul man, ma ànd ak yéen dem fa. Ba léegi nag gisaguñu kenn. Moom nag solution ci aaxiru zaman day firiw turam, mooy bi nit ñi jaaxle moo leen di gindi, moo tax muy al Mahdi al Muntazar. Ma daan wax toujours nag ne dund na fi de ba dem, mais jàpp naa ne lépp luy crise mondiale, moom def na diagnostic am, indi na li ñuy wax solution préventive. Mooy am na loo xam ne boo fa jaaree, li gàllankoor du la gàllankoor, waaye itam bu la loolu daree itam jox na la solution, muy saafara bu lay saafara. Te loolu ñu ngi koy amee, wëriwuñu fenn, dégluwuñu kenn, dañoo dem seet la mu daan waxtaanee ci ay munaasabaat, bindaloo ko ay moom bi muy waaj a génne àddina, mu jàngaloon ki seen kanam ne bàyyi naa la ak li. Loolu la ñuy wax ay Ishaadu Ibadillah boobu nga xamante ni bii dañ caa dajale waxu Seydina Limaamu Laay Mahdi. Moom la ñuy xool rek, di xool problème, di xool solution, génnuñu ko fenn itam. Moom day daana wax ci biir waxam di nemmeeku njaboot gi, comme ni ko sëriñ bi waxee, mooy responsabilité kuy lif njaboot. Bu daan wax day maa ngi nemmeeku góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwul kenn kon ci société bi. Ba pare dénk leen nasiha fi diin, ñoom mag ñi. Bu ñooñu baree ba baax, dénk leen njaboot nag, mu ne doom bu góor bu juddu xarafal leen, Yar ko ci diine ak set, waaye ku jigéen tam maye leen ko pour jële fi débauche ak li ñuy wax ibaahiya, mooy jigéen juy taxawaalu di fo ak góor mbaa góor guy taxawaalu di fo ak jigéen. Kon bu ñu solution moom, ragal naa ne kuy taxawaalu du am ci ay góor wala ay jigéen, parce que góor ñi laab nañu, set nañu, am ay soxna, soxna yi laab nañu, set nañu, am ay boroomi kër. Beneen solution bi ci des ci wàllu yar mooy wóorul ci boppam, ndax ba mu nee na ma sant ñu ne caw, mu ne banaa ko bàyyi leen. Mooy lan? Mooy nañu tas barrière linguistique yi ak yi ñuy wax barrière fugg yi. Bokkuñu làkk, bokkuñu xeet, warul tax ñu mën a jàppalante ngir Yàlla. Waaye itam man maay diw daf fi war a jóge, parce que moom daa bëggoon ñu ànd nekk ibadillah ixwaanan. Loolu moo waral ahlulaay ñu leen di woowe waa Laayeen, pour que rek boo duggee seen biir doo am distinction de race de leneen. Inna akramakum indallahi atqaakum la suñu boroom wax. Ki fi gën mooy ki gën a ragal Yàlla, te moom loolu doon jàngale. Naka noonu itam bi ma waxee mariage forcé amul ci Laayeen, mariage précoce amul ci Laayeen. Ku ñu mayee ndës, ñu mayee la ci xale, dañuy bàyyi ba nga majeur ñu doog laa jébbale, te kenn forcé itam may la. Bés bu ngeen màggee ñu laaj leen, su ngeen bëggantee ngeen sëy, su ngeen bëggantewul ku nekk dem. Itam lapsus boobu nañ koy dindi, wane ne laay ñun ni ko nit ñi fooge. Ci wàllu pas-pas daf ko def li ñuy wax awla wi. Bala ngaa mën a tabax da ngay am fondement bu dëgër. Jikko yeeg wax yeeg jëf yi, fondement bi mooy pas-pas bu baax. Pas-pas bi gën ci pas-pas yi nag mooy la yonent bi waxoon démb: afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Loolu moo war a waa Laayeen fonk laay, maanaam delloo sa bopp ci Yàlla, wane ne Yàlla rekk mooy Yàlla, moom foofu la yóbbu nit ñi. Ak jihaadu nafs, bàyyi laay dóorloowul kenn, xasloowul kenn, saagaloowul kenn, dana la xeexal ak sa bakkan ba dominer ko. Te xam ngeen ne waxoon na démb ne shadid bi sira, innama shadid man yamliku nafsahu indal ghadab. Jàmbaar du ñu mën a dóoraatee ka xastee ka daanaatee ak a nekk roi nangam. Yonent bi nee na jàmbaar dëgg mooy ku am maîtrise ci boppam. Maîtrise boobu nag, boo kontaanee, boo meree, boo jaaxlee, boo bëggee, boo amee, boo ñàkkee, saa boo amee maîtrise rek yaa ngi xeex sa bopp. Loolu lañu bàyyi lay jàngal alayhi salaatu wassalaam. Xam naa maa ngi jégalu guddal gi ndax tàkkusaan mel na ne jot na. Développement bi dama koy bàyyee ak li ëpp ci membre du comité scientifique. Incha Allah daañu dem ci plateau yi tasaare thème bi, waaye itam invité ñëpp ñoo xam ne am nañ ab xam-xam ñu waxtaan ci lu baree baree bari. Waaye nag primeur bi nañ ko bàyyi kilifa yi, ñoo xam lu ñuy digal taalibe ak lu leen di tere. Kantaan nag di waxtaan ci thème bi, incha Allah am nañ ci programme fële ci Mbelelaan le 19, daañu fa def forum boo xamante ni bi daañu ko bokk ak boroomi xam-xam yu bari ñu ciy waxtaan. Yéen mbokk presse ñu ngi leen di invité le 19 Yoff Mbelelaan incha Allah ci suba gaay 11h incha Allah. Bu ñu fa dajee thème bi dina gën a yaatu. Li ci des ñu joxante rendez-vous ci plateau yi. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen jégalu ci guddal bi, vraiment amoon yéene guddal, mais su guddee maa ngi jégalu bu baax a baax. Najana Allah, afana Allah, hadana Allah, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin wa alihi.